Nee nañu Macky Sall dafa am bilan. Ban bilan la am? Réew mi am na ay usine, réew mi mbay mi dox na, napp gi dox na, càmm gi dox na. Réew bu amul loolu, réew moom existé wul. Ñuy nax nit ñi ak ay tali ak ay stade, ñu ne Macky Sall liggéey na. Tali yoo xam ne, stade yoo xam ne, train yoo xam ne, benn bu ne bàyyi na fi ci bor. Li président Malick Gakou doon wax, say sët ki sëtaat dinañ ko fay. Ba pare ñu surfacturé ko, mooy lu naroon jar 10, ñu fayloo ko Sénégal 40. Xaalis bi ñu koy damm di ko dugal seeni poos. Nit ñi bëgg ñu gëmloo ni Macky Sall am na bilan. Ñaata ndaw ñoo am liggéey? Soo bëggee xam ndax bilan am na am déet, mooy ñaata nit ñoo am xëy, ndax ko am xëy mooy yóbbu dara këram. Waaye ñu nax la di la tabaxal. Boo gisee mi ngi rey boppam pour pare BRT bi balaa 4 avril, pour ne Sénégalais gis ngeen li ma liggéey. Li may laaj Sénégalais mooy ñaata Sénégalais ñoo am liggéey ci 12 ans yi? Baykat yi, est-ce que tey mbay mi dox na ba ñoom ñu yëg ko? Man de maa ngi woon tourné ci monde rural bi, waaye li ma fa fekk mooy xiif ak sonn ak ñàkk jiw, ñàkk engrais. Boo bayee ba pare doo gis koo jaay, wala njëg bi ñu lay fay baaxul. Nappkat yi, bis bu ne ñu recevoir leen, problème yooyu moo am. Mareyeurs yi, transporteurs yi, artisans yi, amul benn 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 secteur économique booy jël Sénégal ñu ne dox na. Bilan nag fañ koy nattee mooy réew mi ndax koom-koom gi redressé nañ ko. Réew bu la gën a baax koom-koom moo la gën a baax, réew bu la gën a néew koom-koom moo la gën a suux. Sénégal amul koom-koom, loolu mooy bilan Macky Sall. Su doon nag lajj na li muy lajj ba pare, waaye am dignité, am lu muy seet ak lu muy jomm ne ah, comme wóolu nañ ma, jox ma réew, joxaat ma réew mi, naa xool nu may génnee te mu gën a rafetee te du ma fitnaal réew mi. Noonu la gor di doxee. Waaye bu ko mënul nag, dinañ ko fi jëlee ci nii wala ci nële, ci nii wala ci ñële. 11 mois moo fi desee Macky Sall, incha Allah dina jóge ci bopp réew mi. Na nax boppam nag di wër, ñu koy dajaleel ay nit, xaalis bu dul jeex ñu def ko ci, muy fëgg dënn. Ci élection la ñu jóge yàggul, 47% la dem. Mbuxum na, sàcc nañu élection bi, bañ nañu, waaye 47% la am ci élection bi ñu génn, 46%. Bu ñu demaatee élection du am 30%. Waaye da ko dul fekkee sax, da dul bokk, parce que mënul nekk candidat. Constitution bi leer na. Bu ko xamee wasalaam, bu ko xamul nag, lu ko mbir mi jaral jaral nañu ko. Na nax boppam rek, ndax àdduna bi yépp ñu xool li xew Sénégal, te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yépp nag, ndax dañ ko bàyyi woon mu féete bitim réew, lu ne mu dem wax fa, ñii ay terroriste lañu, ñii dañoo contre Occident, ñii dañoo bëgg lii. Waaye fen du be jaaw, te sàcc bu dul rew jarul yàqi nelaw. Na xam ni loolu yëpp jeex na. Lii muy def yëpp ndax boppam la. Xam naa ni tournée tàggatoo lay def, tournée tàggatoo lay def. Waaye février 2024, Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal, bu soobee Yàlla. Moo tax ma woowaat jeunesse boobu, li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen, projet bi ñu teg seen kanam, moom la Macky Sall ne dina ko dakkal. Ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko? Ak ku mu munti àndal nag, dinañu fekk fii. Li wane ni daf koo bëgg a dakkal tey, yéen la Macky Sall di xeex, yéen jeunesse bi. Dara defalu ko jeunesse bi, dara, rawatina nag jigéen ñi muy mbubboo temps yi naan day def ay déclaration yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul nu mu doon. Lan la fi defal Sénégalais? Jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal. Boo duggee ci dëkk yi, sa yaram day daw, jigéen ñi conditions yi ñuy dund. Ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seeni poche di séddoo. Kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo. Moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan, parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur gi. Waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen. Bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, yor réew mi ni ñu ko waree rek, tey du ñu ragal. Waaye nekk ci tooxi dooni rek ba pare ne kenn du ko wax te duma dem sama yoon. Dinañu dem de bu soobee Yàlla. Waaye liy firndeel loolu mooy li président Déthié wax léegi. Révision yi, révision ordinaire la waroon doon, ñu waroon ko def ci 6 weer. Macky Sall mooy moom, mooy Sénégal quoi, lu ko neex lay def. Nee na moom révision bi ci benn weer la koy def, parce que yéen jeunes yi la bañ ngeen bindu.
Parce que xam na ni ndaw ñi ànduñoo ak moom, te ndaw ñi ñooy 65 % de la population sénégalaise. Mu ne kon primo inscrit yi nga xam ne ñi joog a am 18 ans ñëpp, naa fexe ba bu ñu bindu. Moo tax mu ne da koy def benn weer ci lu waroon dem juróom benn weer. Kon jeunes yi, yéen a war a porter combat bi, ñu ànd ak yéen, ñu xeex ko mu jeex. Nu mu métti métti métti, nañ ko xeex benn yoon mu jeex. Ndax bu ñu lajjee nag ba Macky Sall def li mu bëgg réew mi, dinañ toogaat ay ati ati at di jooy, suñuy gët rek la ñuy yor. Am na ko jox léegi exemple, réew yooyu ñuy wax les pays de l'Est ñoo gën a métti fi foofu, ndax xamuñu woon démocratie ba léegi sax daana xamuñu ko. Waaye géorgiens yi, bi seen président jëlee loi bëgg a tënk presse bi, ñoom ñëpp dañoo génn, sotti nañ leen ndox bu tàng, dóor nañ leen grenade lacrymogène, waaye 2 fan la ñu def, gouvernement bi retiré projet de loi bi. Macky Sall li muy jaay doole yépp, amul dispositif bu mën a tenir 3 fanu manifestation fii Sénégal. 3 fan bu ko sénégalais génnee manifester, Macky Sall attanu ko. Kon nag bukki bu yabee waxambaane ci doxin nga la. Macky Sall moomul réew mi, groupuscule bu ndaw bi mu àndal moomuñu réew mi, ndax tekkeetuñu fi lu bari de, Yàlla xam na ko. Moo tax ñu ne nun de li ci suñu wàll dinañ ko def, waaye dañ koy ànd ak yéen askan wi. Loolu moo fi des. Mu des nag ñaari message yu ma bëgg a adressé. Benn bi ma koy wax magistrat yi. Gis naa démb seen président naan day def interview di wax ay wax. Man de, man Ousmane Sonko, dinaa continuer citer nommément magistrat bu fi def lu dul yoon, mu tudd ko. Ndax du ngeen Yàlla, du ngeen yonent, nit ngeen comme ñëpp, dëkk ak nit ñi. Askan wi moo leen di fay salaire. Da ngeen nekk seen bulle, foog ni yéen ay nit exceptionnel ngeen quoi, yéen magistrat yi, mais nit ngeen. Bis bu ne ngeen lor nit ñi ci lu dul dëgg. Loi ne lii la, ngeen bàyyi ko def lii parce que dañ leen jox commande. Ba pare ne kenn du ci wax. Pourquoi? Du magistrat yépp nag, mais magistrat bu fi deful naka su dul noonu ñu wax ko. Man maa tudd Serigne Bassirou Gueye, man maa tudd Maham Diallo, man maa tudd procureur bi dem temps yi, lu mu tudd sax, may wax mu naan il faut du courage, xaw ma lan. Ñàkk courage weesuwul raqatu gannaaw une fonction di teg nit loo ko warul teg. Bu xat weesuwul loolu. Amady Diouf, man maa ko wax, les actes qu'ils ont posés sont des actes lâches qui n'ont rien à voir avec l'exercice de la profession de magistrat. Te dinañ leen yàgg a indexé nag. Ku fi def lu dul noonu ñu indexé la. Ku ko bëggul na nga tegu ci yoon, def yoon, ndax kenn ëppalewul Sénégal fii, kenn ëppalewu fi sa morom. Da ngeen di def loo xam ne seeni mbokk magistrat yépp nee nañu lii du yoon, avocat yépp nee nañ lii du yoon, professeur d'université yépp nee nañ lii du yoon. Ngeen topp bëgg-bëgg Macky Sall, bëgg a lor nit ñi, ba pare ne kenn du leen indexé. Sénégal dafa di réewu jàmm rek de, mais su doon yeneen réew yi, nit ñi réglé woon nañ ko neneen bu yàgg. Saa su fi réew mi tàkkee, ay magistrat ko taal ci décision bu ñu jël te waruñu ko woon jël. Même rapport Union européenne bi ci élection yi wax na ko. Li xew 2022 ba ay bakkan rot ci, su magistrat yi defoon seen liggéey, bakkan du ci rot. Ñoom ñooy ñan? Xanaa duñu nit ñoo xam ne yéen a jàngandoo, foondoo, di lekkandoo, defandoo lépp? Ñu bëgg a teg seen bopp lu kenn xamul, parce que nee nañu ñoom daal am nañu benn prestige boo xam ne lu leen neex ñu def nit ñi. Duñu ko nangu nag. Te bu ngeen bokkee ci xeex bi, ñu ànd xeex ak yéen. Bu ngeen jëlee parti di politique, ñu face à face ak yéen, xeex ak yéen, parce que moom leen réew mi. Foofu la Sénégal tollu. Ku bëgg a jàmm, da ngay jàmmal ña ca des. Jàmm mënul nekk à sens unique. Bis bu ne ñu jàpp nit bu deful dara, benn waaye koy jàpp, dóor ko mandat dépôt, dem toog këram moom ak njabootam, di naan ataayam, di lekk ceebu jënam. Loolu fan lañ ko teg? Loolu ban rapport la am ak magistrature? Il faut que ça s'arrête. Ñun ragaluñu leen de, te xam ngeen ni ragaluñu leen, faalewuñu leen. Suñu respecté institution bi la ñu respecté, mais l'institution ne vaut que par rapport aux règles qui la régissent et qu'il faut appliquer de la manière la plus conforme à l'esprit et à la lettre. Bu ngeen ko deful, ñu wax ko. Te ci réew mi ngeen dëkk ni ñun ñëpp. Di féliciter, di encourager tous les magistrats qui résistent encore, ndax bëri na.
Dernier mouvement bi, tous les magistrats qui disent non, ñoom lañ jël yóbbu sànni fu sore sore sore, dem jël ñoo xam ne ñépp xam nañ seen jaar-jaar ci magistrature yi. Ñii ñu yóbbu leen cour d'appel pour que décision bu amee en première instance, ñoom ñu mun ko confirmer en appel wala ñu infirmer ko en appel. Ñii ñu yóbbu leen en première instance pour ñu recomposer une chambre pour mun a am li ñu bëgg, parce que ñi fa newoon duñ ko nangu. Mais loo xam ne dafa ne fang, Sénégal yépp a ngi koy gis. Magistrat nag, ngeen jéggal ma ci kàddu, waaye magistrat bu fi dof doflu, Macky Sall day dem de, jeex na. 11 mois moo ko fi dese. Su dee 500 000 yi ñuy yokk ci seen salaire moo tax ngeen di jël ay décisions yoo xam ne tegul fenn, dama jàpp ni jaru ko. Te ngeen moytu di lor nit ñi, ndax ñi ngeen di lor dañoo am njaboot ni yéen, te seen njaboot moo ëpp seen njaboot ñoom, ndax dañoo am njaboot ci deret, waaye am ay millions, voire des milliers, voire des millions de personnes yu ànd ak ñoom. Yow nga tëju sa bureau, taal sa clim, ne kii dinaa ko tere nekk candidat, kii dinaa jël décision bi ba pare, foog ni dañ toog di la seetaan.